محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaan jàmm, di leen sant bu baax yéen mbokki Khelcom Matin ci njiital sëñ Ousmane Sourang, di leen sant bu baax a baax. Bu defee ngeen ñëw fii tey fekk ñu ci kër sëñ Saliou gi. Ñi ngeen jàkkaarloo nag ñooy daayira Diwaanu Saalihin. Diwaanu Saalihin nag bu ñu bëggee tinki mooy kuréel bi lëkkale turandoo Serigne Saliou yi ak soppe yi. Waaw, loolu mooy ñi ngeen jàkkaarloo. Ñu doon daayira boo xam ne mën naa ne ci ab taxaw seetlu la, ñu ngi ko commencé ci atum 2017 2018, am ci ndigal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, tuddee ko turandoo Serigne Saliou, muy daayira bi lëkkale turandoo Serigne Saliou, di ko dajale nag turandoo Serigne Saliou yëpp. Bépp turandoo Serigne Saliou bu am bu nekk ci kaw suuf nga dugg ak nga bokk gun, jàppal ne ci biir daayira bi nga bokk, muy daayira Diwaanu Saalihin. Muy booloo moo xam ne dañu booloo nekk lenn, nekk benn objectif, mooy bi Serigne Saliou bëggoon ko ni mel. Ñu boole turandoo si turandoo yëpp ak soppi yëpp ci njiital Serigne Cheikh, mën naa ne sax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mi nga xam ne daayira bi léppi daayira bi amul dara lu ko ci ump. Kon nag ñii ñooy daayira Diwaanu Saalihin, ñu ngi ko taxawal nag fii ci Touba, waaye am na ci bànqaas yëpp ba ci bitim réew, Dakar, Thiès, Mbour, Njaaréem, ba bitim réew. Loolu lépp daayira Diwaanu Saalihin ma ngi fa. Te li ko waral rek mooy turandoo Serigne Saliou bi ñu ko waxee nag, soppe yi ñooy waajur turandoo yi. Looloo wax ñu doon daayira turandoo Serigne Saliou ak soppe yi, ñu taxawal ko ci ndigal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di am ay taxaw seetlu yoo xam ne ñu ngi koy amal ak ay daayira wala ak ay liggéey yi nga xam ne moom la Serigne Cheikh nekk. Mën naa ne bépp liggéey boo xam ne mi ngi ci rek ñu ngi ca, rawatina nag muy liggéeyu mbàtt lim di mbàcc mi, bokk na ci ponk yi nga xam ne di daayira Diwaanu Saalihin dañ ko amal ca Xelkom, di àndandoo, di fa demandoo, di amandoo ay dal yoo xam ne dañ ko amal. Lii ñu dëgmal nag tam tax ñoo toog fi, mën naa ne sax muy ziar bi, te taxoon ndigal ñu am ci ndigal ci daayira bi it bokk na ci ponk yi, muy ziar Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou, te ñu koy amal ci at mu ne buñ tabaskee ba pare. Ren jii nag ñu jàpp ko le 17 juillet, buñ tabaskee ba pare, dimanche bi si njëkk, le 17 juillet lañ bëgg a ziare Sëñ Cheikh moom Sëñ Saliou ci ndigalam. Ziare bi nag li ko waral mooy lim ñu waxoon ne fu daayira bi toll naa ko yëg. Ñu bëggoon saa yu at mi tollee fii ñu dem jébbali ko suñu liggéey, jëlaat ndigal ci moom, commencé waat at moomu ba ban déwénaan ñu ziare waat. Daanaka mën nañ ne loolu mooy ziar bi. Ziar bi nag, sunu objectif ci ziar bi bokk na ci li nga xam ne moom la ñu ziar li ci ëpp, muy wàllum téere alxuraan yi nga xam ne tout tànk dañ koy soxla, ak lépp loo xam ne rek daara dana ko ittiwoo. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy doon ziar yóbbalub Diwaanu Saalihin ci sëñ Cheikh moom sëñ Saliou. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Xëy na loolu la ñu waroon njëkkal sax. Mën naa ne daal ci tënk lii mooy Diwaanu Saalihin, Sëriñ Saliou Samb moo ko jiite, waaye jëmmi gox yi nag fenn fu ne Diwaanu Saalihin am na fa, comme ni ma ko limee sànq ci ginnaaw. Kon daal ñi ngi woo mbokk yëpp nag ak fàttali li nga xam ne moom lañ dëgmal di ziar bi nga xam ne ñu ngi koy amal le 17 juillet ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, fii ci kër Serigne Saliou gi. Kon nag à partir de 8 heures. Kon daal mbokk mi ne mën nañ ne ci laaj bu njëkk bi nga xam ne laaj nga ko, ci leen lañ mën a tond ci diggante Diwaanu Saalihin ak préparation yi nga xam ne ñu ngi koy amal. Loolu la. Bu ko defee kon ñu jox kàddu ko Serigne Saliou Kébé mu ñëw wax programme lenn ci programme ziar bi kon incha allah.
Kon ni ko sëñ Cheikh waxee rek, ñu ngi ak sëñ Saliou Touré, jiite kuréelu diwaanu Touba. Sëñ Saliou, kon ñu ngi lay jox kàddu nga nuyoo, leeral mbokk yi comme ni ko sëñ Cheikh waxee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem ñuy seetaan ci àdduna bi fu ñu mën a nekk, di siyaar waa groupe Khelcom Matin yëpp, bàyyiwuñ kenn, di rafetlu seet gi nga xam ne ñëw nañ seet si ko daayira bi di Diwaanu Saalihin, turandooy Serigne Saliou ak mboolem soppee Serigne Saliou yi. Muy daayira boo xam ne ni ko Serigne Cheikh waxee rek, moo lëkkale mboolem turandoo yi fu ñu mën a nekk ak soppee Serigne Saliou yi. Mu doon ñoo xam ne ñu ci bokk ñu am ko seex lañ, ñu bëgg sëriñ bi la te am yéene lool ci liggéeyal ko te jàmbaare ci lool. Kon noo ngi soññ fu waay mën a nekk biir réew mi ak bitim réew, moo xam ku tuddee doomam Serigne Saliou la wala muy ab soppe te bëgg cee bokk rek, noo ngi lay woo ci liggéey bi nu ànd liggéeyal sëriñ bi. Li ci des nag mooy li ñuy programme yi daayira bi moom lu ci ëpp Serigne Cheikh wax na ko, mooy àndandoo liggéeyal sëriñ bi, bàyyiwuñu dara. Waaye nag dafa am luñ ne Ab tànk moom saa bu jigee rek ci aw yoon lay tegu. Moo waral bi ñu tàmbalee, ñu tàmbalee ci jiital liggéey bi nga xam ne sëriñ bi waa liggéey mi ngi koy liggéey loo dongo yi ci tooli Xelkom yi. Nga xam ne loolu chaque année dañ ciy dem di ci ànd ak mboolem ñu bokk ci daayira bi. Buñ demee def sunu dal, nekk liggéey ba mu jeex, ñu ñëwaat ak siyaar bi nga xam ne dañ koy amal at mu nekk ci duñ diggante ak sëriñ bi. Te loolu sëriñ bi moo nu bañ demee di ko yëgal liggéey bi, mu nangu ko, dénku ñu kàddu yi ne na ngeen ko sellal te am ci pas-pas, ndax Sëriñ Saliou mi nga xam ne moom lañ koy defal kat ci loolu rek la nekkoon. Moo waral at mu nekk ñu waaj siyaar bi, dem siyaare ji ko comme ni ko Sëriñ Cheikh waxee rek, leeral ko fi daayira bi toll. Mu gën ñu dénk ay kàddu, ñaanal ñu, ñu dem nekkaat ci liggéey bi ba déwén ñu ñëwaat. Siyaar boobu nag toll nañ ci waajal ko, nga xam ne jàpp nañu ko le 17 sulet bi bu ñu tabaskee ba pare. Dimanche bu dul dimanche ja ca toppit bi ci njëkk, xëy na mën na doon bu sës rek ci tabaski gi, waaye ba ca toppaat lay doon, nga xam diggante ma tabaski daal dina def une semaine. Kon ñoo ngi koy waajal comme ni ko Sëriñ Cheikh waxee, ci addiye yi, téere yi, xaside yi ak mboolem loo xam ne ñu nekk ci daara ji dinañ ko soxla. Képp koo xam ne rek bëgg nga ci ay leeral te bëgg a jokkoo ak daayira bi, numéro yi ñu ngi noonu ci suuf. Diwaanu Dakar, Sëriñ Saliou Cissé moo fa féete. Fu mel ne Thiès, Sëriñ Saliou Mbodj. Fii ci Touba am na ñaari banqaas, ndax fu mel ne côté Thiaroye nag li ko wër boor yooyu yëpp, Sëriñ Saliou Badiane ma nga fa. Numéro yooyu yëpp nag, ku jaar ci numéro yooyu rek, foo ci jublu rek, incha Allah dees na la jox ay tegtal, ndax boo woyoon ku nekk Dakar te nekk Touba, dana la jox waa Touba, te xam ne lépp benn lan. Ku nekk bitim réew it, boo wootee ci numéro yi, dana la jox ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nga mën a jokkoo ak ñoom. Kon noo ngi woon ñëpp ci suñu siyaar bi, te di ci soññ ñëpp, tey wax rek ñu gën a takkuwaat, ndax maanaam li ko lal rek mooy pas-pas ak yéene ak bëgg rek. Loolu daal moom mooy liggéey bi. Képp ku ci ñëw rek nga ànd ceeg pas-pas ak yéene ju sell, te xam ne loolu rek lan mën a liggéey la sëriñ bi ba mën a jëriñ. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Saliou Touré, kàddu yi am na solo, macha Allah. Bu defee comme leeral gi nga ci leeral ci diwaanu Saalihiin, ci képp koo xam ne bëgg nga cee bokk, jotale gi am na solo ak ni ko sëñ Cheikh waxee jëwriñ, yooyu yëpp macha Allah, yal na ci suñu borom def tawfeex ba ni ngeen ko bëggee ak ni ko sëñ Cheikh bëggee, suñu borom defal leen lu kawe seen njort ci dooley Cheikh Ibrahima Fall ak ci dooley Serigne Saliou Mbacké. Kon nu ngi leen di santaat bu baax, mbokki Khelcom Matin TV, ci kàddu yi Omar Baye Fall la woon.
Asalaamaaleykum diwaanu Salihina, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñuy waajal ziar bi nag, incha Allah, ñu jàkkaarloog ay jëwriñu soxna yi di soxna Binta. Soxna Binta, ñu lay laaj ba xam noo fas yéenee waajale ziar bi.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu soxna yëpp ci waa diwaanu Saalihin, muy biir réew mi ak bitim réew, ak ñi nekk fii ci Touba ñëpp rek. Képp koo xam ne yaa ngi ci diwaanu Saalihin, ñu ngi lay nuyu baax, di la jox sa wàccuwaay, di waajal siyaar bi nga xam ne moom la ñuy siyaare sëñ Seexum Sëriñ Saaliw. Li waral siyaar bi nag mooy comme dañu ne woon fu liggéey bi toll na koy xam, te ab murit baaxoo di siyaare ab sëriñam, moo tax ñuy waajal siyaare bi. Siyaar bi nag ñi ngi koy waaj bu baax a baax, di soññi ñëpp. Ñi ngi koy waajal ci maanaam lu nga xamante ne lépp loo xam ne rek lu ab loo xam ne buñ ko defee dina bëggloo sëriñ bi ak ndongay daara yi nga xamante ne ñoo nekk ci daara yi sëriñ Saaliw yëpp, muy daara yi sëñ Cheikh yi. Loo xamante ne ndongo dina ko yittewoo rek, ñu ngi koy waaj pour siyaar bi. Bàyyiwul téere, bàyyiwul aliwa, bàyyiwul yére, bàyyiwul dàll, bàyyiwul saabu, bàyyiwul leen. Lépp loo xam ne rek lu baax ci ndongo rek, ñu ngi koy waajalee siyaar bi. Di dellusi nag di soññi sama mbokk soxna yi nga xam ne di jiital sama jëwriñ soxna Ngone Fall ak soxna Awa Diop ak soxna yëpp, ak soxna maam soxna Samb jëwriñu Italie, di ko soññ bu baax ci waajtaay wi. Xam ne ñoom sax ñoom seen soññu leen jar nañoo soññ, jëriñoo soññ, ndax ñoom ñi ngi soññ seen bopp. Kon nag ñun ñëpp rek ñu góorgóorlu ci dellu ni ñuy waajee siyaar bi, mooy waajal ko ci xel yi, waajal ko ci xol yi, waajal ko ci jëmm yi, waajal ko ci li ñu am ci suñu alal. Ndax nag addiya moom, defe naa ku tedd ki waxoon nañu lii ne ci addiya dina def fu amuloon dara, dina barkeel lu bëri woon te barkeelul. Kon nag addiya njariñ li moom fuñ ko takk weesu na ko.
Kon nag ñu ngi soññaan ñëpp rek ci bis bi, ci déguisement yi tamit ak comportement yi. Maanaam boo ne comportement rek, déguisement dugg na ca, lépp dugg na ci, muy ci yar bi, muy ci teegi, muy ci dal gi. Ndax xam naa ne ka ñuy jëm moom di ko siyaare ji ko, loo mënti def boo demee dina dal ba jaaxal la yow sa bopp. Ndax ma yaakaar naa sëñ Seex moom ku fay dem war ngaa yaraat sa bopp, war ngaa xoolaat sa bopp, donte moo ñu war sax nag si bu ñu nekkee si daayira bi fii si kër sëñ Saaliw ak suñu nekkee suñu kër yi sax, waaye daa rawati nag suñu jógee ne dañoo ànd ne dañuy siyaare ji suñu sëriñ. Képp kenn ku ne jël jàppee sa ba gën a bëgg sa morom ci sa bopp, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Loo xamante ne loo xam lu ñu xool rek na xam ne lii kat soo ko defee sax mu naqari nit nga bañ koo def. Naa li ci des nag mooy ñuy wax ci heure bi, ndax tàmm nañ moom heure moom mënuñu koo joxe mukk ba ñu respecté ko. Kon nag nit ñi dañuy ñaan li laay war a suuli, jigéen ñi nañ ñu jàppale ci heure bi. Heure boo xamante jàpp nañ ko ba jëwriñ ne heure bii la ñu war a daje, ñu jàpp ci rek ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Saliou mi tax ñu ànd di liggéey, ñu teel a ñëw. Loolu daal lañu amoon lañ ciy soññe, di jégg lu baax nag. Lu ci jub nag ñu xam ne lu ci dëng ñu xam ne ku doon nab nable rek, ñu jégg lu baax. Wasalaam.
Macha Allah, soxna Binta, kon ak kàddu yi am na solo. Kon ñu jox ay jëwriñ organisateur rek kàddu gi muy soxna Maam Saliou. Soxna Maam Saliou, nu ngeen fas yéene taxawee ci bis bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp te di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ñëpp. Di ñaan ci barkeb Serigne Saliou li nga xam ne moo ñu fi dajale, ñun ñëpp xam nañ ko, muy liggéeyal Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Saliou Mbacké. Di ñaan lépp loo xam ne si na tam ñu ngi ko ci liggéey, Yàlla suñu Borom defal ko suñu njort, ba lépp loo xam ne mën nañ ko ren, bu déwénee ñu mën ko ëpp. Macha Allah sax ñu gën a mën lu ko ëpp, tey ñaan Yàlla mu jëm ca kaw ci kanam. Di soññewaat nag sama mbokki soxna yi ak sama mbokki góor Yàlla yi, ñu respecté heure bi, surtout ma heure bi, ndax buñ joxee 16 heures presque ba ñu fay ñëw 17 heures jot, ndax te loolu moom ànd ak ndax gis na heure bi ñu fiy jógee, fa la ñu fay jógee 21 heures, 22 heures, presque bala ngaa egg si kër 22 heures jot, te loolu tamit ànd tamit ci respecté, ndax ñu bari dañoo war a respecté heure. Di ñaan sama mbokk organisateur yi tamit, gis na ni ñu ko doxalee woon daaw ak daaw jéeg yëpp, ñuy ñaan comme buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm salaam, ñu fekk ko ci kàttanu Yàlla, ñu defe ko ñu kawe suñu njort, defe ko nañ ko defee woon daaw mbaa ñu ko raw. Tey wax ni ñëpp nañ ñëw ci déguisement yi tamit, ku amul déguisement na nga sol sa déguisement, ngay xotti déguisement di ñëw daayira tey teew, ndax ñu xoolal ñu bokk ci ñu nekk ci groupe bi ñëpp ni ñu toll, te boo xoolee ñu daje ci basan gi sax matuñu 40 personnes, te loolu rafetul. Boo xoolee ci kii bi lu mat 2 ans nangam ñu ngi ci groupe bi, te xoolal li ñëw daayira, soxna yi sax amee ñoom ñoo tane góor Yàlla yi, góor Yàlla yi kenn ñëw daayira parce que wax lii ñëw matuñu 10 personnes, te loolu rafetul. Surtout ma am na ci ñoo xam ne góor Yàlla duñ nangoo sol déguisement, te buñ ñëw daayira déguisement moo tax, te déguisement dafay wone loo xam ne si ne dafay taaral xol yi, lépp doon benn. Gis nga tey suñu déguisement yi macha Allah ni mu rafetee, buñ ko solee ba taxaw nii dafay rafet, mais buñ kenn bu solu déguisement rek ñëw yàq na organisation bi lépp. Surtout ma toogaay itam, buñ ne leen soxna yi defar leen toogaay yi, nañu jàppale ngir Yàlla. Xëy na ñun ay ndaw lañ de, mais defar moo ñu tax a jóg. Te am na si ñoo xam ne tey buñ nee defar leen danaa ah kii kat xale la, mënuñoo jiite wala leen, te du kaat yi ne xale la, dëgg la xale lañ, mais xam nañ lu baax. Di ñaan nag képp koo xam ne wax nañ fi loo xam ne dëppoowut ak leen, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, te xam ne xel moo toll noonu. Jégaluwaat ci kàddu yi baax, xam ne si ne waruñu nag, waaye nag ndigal la moo tax, te ndigal bu jibee moom jib na rek. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax daal, macha Allah.
Am na solo, ñu ngi koy rafet bu baax. Kon nag na ko góor Yàlla yeeg soxna yëpp rek bokk bàyyendoo xel. Kàddu gi soxna Waalo Fall.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki daayira Diwaanu Saalihina, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di ñaan Yàlla li ñu dëgmal te mboole ñu fi te bàyyi ñu fi muy liggéeyal sëñ Saliou, ñun ñëpp suñ borom kàttanal ñu bañ fekke ko te tal ko, yàgg ko teewe aji bëree bëri, suñ borom defal ñu wér ak wérle ak ay xéewal yoo xam ne dinañ ci mën a tàbbee ci liggéey bi bu baax a baax. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, may soññ sa mbokk yi, soññ mbokki soxna yépp rek, bàyyiwuma kenn, ndax doonoon nañ ay jàmbaar sax nag, waaye nañ gën a góorgóorluwaat, gën a laxasaayu, respecté heure bi ñuy joxe. Buñ ne leen heure bi nañ fi daje ko sëñ Saliou, na ñëpp jekk daje fi te waajal di gis maay yar beeg teggin yeeg yëpp rek, ñu respecté daal li nga xam ne moo ñu tënk ci mbooloo mi.
Ñu soññ sama bopp daal di soññ ñëpp ñu matal sasi te góorgóorlu ci jaayante yi, te xam ne lu waaye def daal sa bopp, kenn ku ne rootoo sotti ci ndaa, kenn ku nekk daal sa ndaa ngay sotti, te kenn ku ne nangu woo ku la gën a bëgg sëñ Saaliw. Kon nag bu ñu wootee ci sëñ Saaliw, góorgóorlul ba bul nangu kenn man la ci. Te mbooloo nag ku ca bokk dangaa war a fas yéene bokk ca ñay nekk ca kanam te bañ a bokk ca ñay nekk ca ginnaaw, ndax kenn ku ne yaa jëloon sa engagement ne doo nangu ku la gën a bëgg sëñ Saaliw ba nga bokk ci, kenn forcé wu la. Kon nag war ngaa respecté li tënk mbooloo mi, ngay dox ca loola, bañ ne bu dutoon diwa, ndax dem na ba ci jotaay yi tamit kenn ku ne bu jàppee ne bu manqué rek yaa manqué mbooloo ma, war ngaa fas yéene ba yenn yitte yi nga di ko dëgg sa tànk di teew daayira, ndax teew daayira kat du ak am jot, ñi koy def du am jot, dañuy bàyyi dara def dara, ndax kenn ku ne yaa ngi am ay yitte yoo war a doxi, waaye nag day weer wu ne benn yoon, léeg-léeg nga bàyyi yenn yitte yi teew, da ciy baax ñu gën a respecté waat teewaayu daayira bi ak di gis maa yi.
Soxna Waalo, macha Allah, jërëjëf, kàddu yi ñu ngi koy rafetlu baax. Kon nag muy kàddu yi soññe, kon nag na ko mbokki soxna yëpp bàyyi xel, fas yéene waajal ziar ba comme noonu ñu ko waxee rek.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xam ne doon siifur Khelcom Matin. Comme noo ngeen déggee kaddu yi nga xam ne ñenn lañ ci waa diwaan Salihine, moo xam muy góor yàlla yi, moo xam muy soxna yi. Wax dëgg yàlla, ku dégg seen wax xam ne ay borom pas-pas lañ, ay borom pëseef lañ ci daayira bi. Te loolu it wane na ne kenn ku ne jox nga daayira bi itte joo xam ne def nga ko sa yëfi bopp. Te loolu nag mooy mbirum mbooloo, ndax mbooloo moom yërmaane la ak pas-pas boo xam ne buñ ci taxawee rek ni sëñ bi bëggee, mën nañ ko amee noonu, mën nañ ci amee ndam noonu, incha Allah. Kon daal lépp loo xam ne dégg nga fi leen la ci kaddu yi diwaan Salihine. Kon incha Allah numéro téléphone noonu ngeen ñu ko waxee rek, mi ngi noonu ci suufu écran bi. Képp koo xam ne woote nga ci, moo xam Dakar wala bitim réew wala biir réew mi, dinañ la dalal, boole la région bi nga xam ne fi nga nekk, incha Allah. Kon bu ko defee noonu ñu ko mbokk yëpp waxee rek, ziar bi moom dañ ciy woo àddina bépp, ndax turandoo Serigne Saliou yi, bu ñu ziaree ki fi nekk Serigne Saliou, loolu ndamal islam la, ndamal Serigne Saliou la. Ndax Serigne Saliou it moom la sunu, ndax Serigne Saliou it moom la Serigne Touba doon ñaan turam woowa ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk si weer di 14 Sul Qa'da, tuddee ko As-Saaliha. Barkeel boobu nag moo barkeel ba doon ay turandoo, ba doon ay daayira, te loolu néewaan ñu gis ko ci yoonu murit. Man nga ne daayira turandoo yi bari na lool, waaye li ñu am ci turandoo Serigne Saliou ci kaw suuf, mën nañ ne lu néew la foo koy déggee. Kon nag mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy soñ ñëpp. Daayira bi ñëpp la, ndax bu ñu nee turandoo yi ne soppe yi, day mel ne kon yoonu murit ñëpp ngi ci, ndax Serigne Saliou moo doon koo xam ne mooy Serigne Saliou wum xarnu bu mujj bii, mooy Serigne Saliou xarnu yi ñu jëm yëpp. Kon nag ziar bi ñu ngi ko dëgmal le 17 juillet 2022 fii ci kër Serigne Saliou, ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou. Noo ngi cee woo mbokki taalibe yi, noo ngi cee woo mbokki jullit yi, noo ngi cee woo it donga tarbiya Serigne Saliou yi nga xam ne mën naa ne ñooy ndey daayira bi, ndax ñoo taxawal daayira bi. Kon nag ñoo ngi cee woo jullit ñëpp daal ci teewaayu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak kuréelu xasida yi ak ñëpp ñoo xam ne rek luy ñoŋal mbooloo la, ñu ngi leen ci woo incha Allah. Bu ko defee le 17 juillet fii ci kër Serigne Saliou, diwaanu Salihine amal ziar bu am solo boo xam ne fas nañoo jàkkaarloo Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Bu ko defee mbokki taalibe yi, ñoo ngeen dégg kaddu yi rek, mu nekkoon kaddu daayira diwaanu Salihine. Ñu teg foofu suñu kaddu rek ba war a incha allahu. Jërë ngeen jëf.
أزلت البلاء والجهل.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal cloche.